Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, tey ñu ngi nii fii ci Touba Pencum Paleen, kër Sëñ Cheikh Fall borom Mboor, ci màggalu Seydina Aline Fall borom Mboor 2022. Lii ñu gis suñu ginnaaw moo nekk exposé daayira des élèves étudiants Mboor, nga xamante ne benn kuréel la boo xam ne daa dajale jàngukatu taalibe Serigne Cheikh Fall Mboor yi ak waa këram, ñi ne ci daaray nasaraan si ak ñi nga xamante ne am nañu xam-xamu yaatal wàllu liggéey ci livre, magazine, exposition ak lépp, dajale di liggéey, booloo bennoo di ko di dugg ci kër yi Cheikh Ibra yëpp, di gëstu, di laajte li nga xamante ne mooy dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag exposé bii ñu def fii mu ngi jëm ci wàllu Sëñ Aliou Fall borom Mboor, waaye nag jëmalewaat ko ci li nga xamante ne mooy taarixu Mbawar ak Gébbu Fall ak taarixu Seydina Aline Fall borom Mboor ak li nga xamante ne mooy liggéeyal Xelkom bu mag bi nga xamante ne Serigne Cheikh Fall borom Mboor moom la yor ci loxoy Serigne Moussa, ci tooli Serigne Moussa Saliou. Yooyu yëpp ñu boole ko, defaat ko ab exposition, bindaat ko, di ko jàllale ak li nga xamante ne mooy waxi Serigne Cheikh Fall borom Mboor yi, ñu tuddee ko Ikamu borom Mboor. Yooyu yëpp bokk ci li nga xamante ne moom la ñuy jàllale ci biir bâche bi nga xamante ne mooy tente d'exposition bi amee fii ci pencum Paleen. Baax na.